أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على رحمة نور هدى قمر ختم إمام نبي طاهر عالمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتنا أدركنا يا رسول الله. صل على البدر ما أما الحجيج إلى زيارة الروض يا رحمن يا الله. يا رسول الله غوثا ومدد، يا رسول الله أنت المعتمد. بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. بسر وببركة سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أيها الحضور الكرام، نحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi yëkkati gën jaa tedd nuyoo di ko jaare, di ko teg ci loxo alxalifa al amma li tariqa at tijaaniya, Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko wér, dolli ko gudd fan, dolli ko sutura. Naal bii mu naal ci kër maamam Cheikh Seydil Hadji Malick, Yàlla na ko Yàlla may mu mottali ko ci jàmm bi jaahi Seydil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu la ñuy nuyoo mbooleem rakkam yi, Cheikh Alhaaji Malick Sy Abdal Aziz, Serigne Babacar Sy Abdal Aziz, Serigne Mansour Sy Abdal Aziz, ak mbooleem lu ñu njabooti rek, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu bu baax Serigne Mansour Sy Jamil, di nuyu Serigne Mansour Sy Al Maktoum, di nuyu Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour, di nuyu Serigne Babacar Sy Al Amin. Di jagleel nuyoo nag ki nga xamante ni fa tabarakallahu, moom mooy moom lañ taaj ci kër gi, mu wuutu leen fi ci lu bari, muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin. Yàlla na ko Yàlla sàmm te taxawu ko. Di jagleel nuyoo nag mbooleem membre commission culturelle bi, ñi nga xamante ni fa tabarakallahu Serigne Sidi Ahmed Sy moom la mag ñi teg seen kanam, fa tabarakallahu muy diriger mbir mi. Naka noonu ñuy nuyu sunu mbokk Serigne Hassan Sy, di ko ziar, di ko jaajëfal, di xaasal nag nuyoo alxaaji Pape Ndiaye mii toog sunu wet. Fa tabarakallahu ñoom ñëpp mu wuutu leen di def liggéey bu am solo. Yàlla na Yàlla fay la bi jaay seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ndaka noonu bépp membre wala oustaz boo xamante ni yaa ngi ci ndaj la bi rek, moo xam jaar nga fi ci ay waxtaan war a jaaroo fi, waaye képp ku ci bokk rek ñi ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla. Ndaka noonu it noonu la ñuy nuyoo sunu baay alxaaji Xalifa si baay Mbakke, sunu baay Serigne Mor Jàmm si, sunu mag Serigne Sidi Ahmed si. Mbokk yi, temps bi bariwul.
Xam naa dañ koy maf ñandu rek ci kàttanu Yàlla, insha Rabbul izzati. Ñi ngi war a jël alfaslu althaminu wal ishruuna fi dikri bayaani baadi mujizaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk juróom-ñetti bayit, muy wal mujizaatu lahu taadaaduha abathun michaaru lichaari lam yudrak wa lam yusami jiimul uluufi li haadi alxalqi mujidatan amma alquraanu fa qaalu fihi addu lami kafa alquraanu alladi yagdu bihi alfusaxaau llusnu fi bakamin walbahti walsamami wa uxkimat fussilat ayatuhu kalimatuhu bihi xaarat alaxlaamu lishuhumi wa kaana xulqa nabiyillahi laysa lahu xulqun siwaahu fa faaqa alkulla fi lkarami wujuhu icjaazihi acyat mucaaridahu wa amru licjaazi faatu jaa min alxakami inna almamaata wa maxya albadri marxamatun amaatana allahu fi hadiyi rida alkarami tubaanu acmaaluna yowma alxamiisi lahu wa yowma lisnaani fi istigfaari dul jurami. Mbokk yi, fa tabaarakallahu, juróom-ñetti booy bayit yooyu la ñu war a jël. Su ko defee juróom-ñetti bayit yi dañ cee génne juróom benn point yoo xamante ne moom lañ ko waroon a waxtaane. Dañ ciy xuus rek ba fa temps ba yem, ñu yemale ko fa. Ba ca njëkk mooy baabun fi bayaani baadi mujizaatihi. Ñu war a bunt la boo xamante ne dafay leeral lenn ci mujiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ay kéemtaanam, ay miracle am. Su ko defee nag titre bi mujiza, kenn mënu koo waxtaane te définiroo ko ba leeral ko ci bopp nit ñi ba mu leer, nga doo ko mën a waxtaane pour nit ñi mën koo dégg. Buñ ca jugee, mujiza boo ko leeralee ba pare du doy, mais am na point boo xam ne fàq mu leer, mooy alxikmatu fi l mujizat wa dawriha wa dawruha. Maanaam mujiza lan mooy le pourquoi bi tax Yàlla jox yonent yi mujiza. Loolu bu leerul doo mën a comprendre lan mooy mujiza. Kon loolu lu ñu war a leeral la ci deuxième point bi. Waaye ci biir bunt bi, Cheikh Seydil Hadji Malick jàngale na ndekete mujiza yëpp alquran mooy al mujiza al xaalida li sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir bunt bi ba tey, quatrième point ba, da ngay gis ni kat ndekete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu gën ñëpp, ndekete moom mbaaxam ji mu baax, jikkoom ju tedd gi sax, ndekete ci biir mujiza am la bokk. Loolu bunt bi daf koy jàngale. Waaye après da ngay gis Cheikh Seydi Hadji Malick def déclaration bu rëy ci ñaari bayit, muy innal mamata wa mahyal badri marhamatun amatana allahu fi hadi ridal karami tubaanu amaluna yowma alxamisi lahu wa yowma lislaani fi istigfaari dil jurami. Boobu déclaration la boo xamante ne daf koo def ci biir bind bi. Su ko defee nag, ginnaaw mu'jiza yi yëpp, yonent bi gën ñëpp, ni ko imaam Jaabi jàngalee sànq, yaa akramal xalq, ça veut tout dire, ak ay karaamaam yu bari yëpp, lan la ko moom yonent bi taarale? Muy modestie. Loolu moo war a nekk conclusion bi, mbokk yi. Kon nag Oustaz Pape Khali, xam naa ni li may may rek mooy bunt bi ñu war a waxtaane, muy al mu'jiza. Maa ngi gërëm, maa ngi lay gërëm, di gërëm waa Lajna bi yépp, ndax programme bi niñ ko déroulé ren, xilaas bi ren lay doog a ñëw. Damay wax ni da ngeen a tontu te waxu leen, da ngeen a tontu te waxu leen. Fan yii ci ginnaaw pénc mi dafa am polémique bu fi nekkoon, ba ñu yegg ci naan ndax Cheikh Seydi El Hadji Malick bind na. Kuy wax loolu, Cheikh Seydi El Hadji Malick bind na ak bindul, jox ko benn baytu xilaas rek pour mu firi ko. Bu ko firee dina comprendre ndax Cheikh Seydi El Hadji Malick bind na wala bindul. Cheikh Seydi El Hadji Malick nag modeste moo tax mu bind lu toll ni xilaas ba fi xilaas jël burdu Muhammadul Busiri bi. Foofu du ma ca sori. Dafa def loo xamante ne alquran moo ko digle: walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. Dafa def loo xamante ne moom ñëwul rek daan ni ña fi nekkoon ñëpp lañ defoon baaxul, li ma def moo baax. Déedéet, Cheikh Seydi Hadji Malick defewul noonu de. Dan diine ji bu ma ci jotee am na ci loxo yum jaar ba mu yegsi ci man. Kon nag Muhammadul Busiri yi nga xamante ne moo ma jiitu ci tagg yonent bi, baar ma rendre ko hommage. Képp kuy boroom xam-xam foofu lañ lay invité. Mais yow bu fekkee ni da nga ni ñi fi jaaroon baaxuñu, man maa baax, mais loolu du diina. Kon yow li nga jot foo ko jële? Mais baaxul. Su ko defee nag ci mbaaxam mu wane ni bari na kuy diingat, fekk na bu du woon ak Cheikh Seydil Hadji Malick mën naa am moom bu juddoo du doon jullit. Al ishaaratu takfi liman.
ma caa sori. Waaye bunt bi li ko bunt bi kenn mënu koo waxtaane te jëliwoo lahu min al mu'jizaati al ghur jumlati ma lil anbiyaai bi ixtisaasi al fadli wal wazami. Benn résumé bu garaaw la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pour ñu résumé mbir mi, lépp lu Yàlla jox yonent yi ci kiraama rek, Yàlla jox ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais nag bi ixtisaasil fadli, maanaam ànd ak moom yonent bi Yàlla dollil na ko ci ngëneel goo xamante ni wal wasami akuk ndollent goo xamante ni ñoom yonent yépp amuñu ko. Kon loolu boo ko déggee da ngay xam ni kon bu ndekete kon mu'jizaat yi kenn mënu ko jeexal. Waaye yaa imaam, baatu mu'jiza mooy lan? Mu'jiza bu may jàngal xale bi doog a pare ci alquran di ko jàngal mu'jiza mooy lan, dama naan ko mooy kéemtaan, yem ak moom foofu. Ahmed Samb mi intellectuel la, su ma koy jàngal mu'jiza du ma sori, dama naan ko mooy miracle, mu comprendre li may wax. Pape Xaali, yow doo ma permettre man la mu'jiza mooy miracle rek wala mooy kéemtaan, loolu doo ma ko may. Da ngay bëgg ma yaatal, ndax wars bi bu jàllee daara ji kenn waratu fee jaawale baynal mu'jiza wal irhaas, kenn dootu ko jaawale. Al mu'jiza wal karama kenn dootu ko jaawale. Al mu'jiza wal mauna kenn dootu ko jaawale. Al mu'jiza wal istidraaj kenn dootu ko jaawale. Waaye al mu'jiza wal ihaana kenn dootu ko jaawale ci daara ji bu darsi bi jàllee. Foofu nag du ma ca sori, sunu baay bi fi nekkoon keroog tabarakallahu leeral na ci lu am solo. Ci tënk rek, mu'jiza yonent la ko Yàlla jagleel, cëru yonent la. Kiraama am na, kiraama waliyu la ko Yàlla jagleel. Irhaas am na, irhaas yonent la ko Yàlla jagleel, mais irhaas buy ñëw mooy li tubaab naan signe avant coureur. Moom avant muy juddu la ay alaama di feeñ yoo xamante ni day wane ni am na ku war a juddu, kooku yonent la war a doon, signe yi di feeñ moom lay déclaré, mooy al irhaas. Al mauna dafay am, képp kuy jullit te góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla mën na laa defal mauna. Mauna mooy loo nekk Yàlla fekk la ceeg loxoom ak dimbalam, moom la ñuy ñaan ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loolu mooy mauna. Istidraaj nag moom la Yàlla di jeyee maanaam waliyu seytaane yi. Su ko defee la muy def bu tolloog kiraama ba mu, maanaam istidraaj ba mu bëgg a def, kéemtaan ba mu bëgg a def, bu tolloog la mu bëggoon mu tudd istidraaj. Bu fekkee ne dafa bëggoon a soppi ginaar gi xar, far ginaar gi soppeekuwul xar, soppeeku doon bëy, bu boobaa ihaana lay tudd. Loolu leer na. Su ko defee nag mu'jiza moo tamit kenn mënu koo jàngale joxe maanaam moo bi lan lay firi, fan la jóge. Mu'jiza mi nga jógee ci asli bi mooy ajaza yujizu ijazan. Boo ko delloo nag ca jazurul kalima ba, mooy lu tubaab naan la racine trinitaire, mooy racine arab boo xamante ni trois lettres nga fa fekk, da nga fa fekk baat bu ñuy wax ajaza yajizu ajizan. Baat boobu lan lay firi? Mooy maanaam lottu na wala tële na wala koo xamante ni amul possibilité pour mën a def loo xamante ni fa tabarakallah mu'jiza lañ koy tudde. Su ko defee baat bi buñ ko firee istilaaxan, dañuy wax ni al mu'jiza istilaaxan alxaariqu lil aada alladi yudhiruhu llahu ala yadi nabiyin tasdiqan lahu wa yajizu albasharu ala al ityaani bi mithlihi. Nee na mu'jiza boo ko déggee rek mooy mbir moo xamante ne lu extraordinaire la, lu inhabituel la, moo xamante ne loolu du luñ faral di gis, lu yéeme la. Mais nag Yàlla moo koy feeñal jaarale ko ci yonent. Su ko jaaralee ci yonent, mu'jiza boobu dafay bokkal ci li nga xamante ne mooy dëggal wane ni kii kat ndekete Yàllaa ko yónni. Yéen a ngi dégg? Te ba pare loolu noonu di def, nit ordinaire kese du ko mën a def. Loolu mooy mu'jiza, mbokk yi. Su ko defee nag dafa am point boo xam ne faaw mu leer ñu doog a dugg ci bunt bi, mooy lan moo tax Yàlla jox yonent yi mu'jiza. Dinaa ci joxe rek trois wax rek laa ci joxe. Mooy premièrement pour se protéger. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da koo jox mu'jiza pour moom ci boppam mu aar boppam. Dinaa leen ci jox benn exemple bu gàtt. Yonent bi ba mu waree génn Màkka dem Madina, war a def hijra sallallahu alayhi wasallam, noonu yëg information bi ñëw jéem a cercler këram pour rey ko. Lan la yonent bi def? Lu Cheikh Seydi Hadj Malick jàngale, Yaasin yaqra'u yaasinan, mu jàng Yaasin, jël suuf sa sotti leen ko, noon ya nelaw. Ba ñu nelawee ci la mën a génne daal def la mu war a mën a def. Kon nga gis ni mu'jiza boobu da koo protéger.
Kon benn ci cause yi nga xamante ne moo tax Yàlla jox yonent yi mu'jiza mooy il se protège lui-même, moom ci boppam il faut que mu aar boppam. Benn ci cause yi, mbokk yi. Deuxièmement mooy mu'jiza Yàlla da koo jox yonent yi pour ñu mën a convaincre nit ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woo. Parce que tey nit ki nga xamante ne tey dafa juddoo Màkka, juddoo Quraysh, bokk Quraysh, yonent bi ganee àdduna Quraysh, bokk Quraysh, ñoom ñaar ñu bokk lépp. Xanaa du yonent bi màgg ak moom, donte que ni bi ñuy tuddee sallallahu alayhi wa sallam al amin, waaja fa la ko fekk. Yonent bi xëy ni ko man Yàllaa ma yónni. Waa ji lu mu baax baax, mais intellectuellement su toogee posé wu la question, kii li muy wax fan la ko teg, lan la yonent bi mën a teg ci ay loxoom pour mu mën a gëm ni kii Yàllaa ko yónni? Mu'jiza dong la fa yonent bi mën a teg pour mu mën a gëm ni Yàllaa ko yónni, ndax mu'jiza mooy tax yonent bi mën a def loo xamante ni waa ji du ko mën a def. Waa ji loolu mu mënta def, dina xam ni kii am na keneen ku ànd ak moom ku dul ki ànd ak nit ñi, kooku kan la? Jalla jalaalu. Dinaa leen ci jox benn exemple. Muhammadul Busiri wax na ko: jaat li daawatihi al ashjaaru saajidatan tamshi ilayha ala saqin bila qadami. Sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ba mu yàgg, xool benn saxaaba mu bëgg ko woo dugal ko ci diina, ni ko damaa bëgg nga dugg ci diina l'islam. Waa ji ne ko mais attends, yow lan nga may convaincre? Il faut nga teg dara sama loxo. Mu ne ko da ngaa bëgg ma convaincre la, demel ci garab gee, boo demee ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga ñëw wuy si ko. Waaja dem, xam nga intellectuel yi dañoo am jot, dem ba ca garab ga daal ni ko yonent bi nee na nga ñëw wuy si ko. Garab gi dem droite, reeni gauche a dagg. Garab yi dem gauche, reeni droite a dagg. Garab yi dem devant, reeni derrière yi dagg. Garab yi dem derrière, reeni devant yi dagg. Garab gi di mel ni nit ku ñu takk ñaari tànkam te muy tëb di dox, di tëb di dem, di tëb di dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ni ko wuy si naa. Waa ji foofee ca jataay boobee la ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ni kon mu'jiza bii yonent bi def pour convaincre nit ki la. Jox naa leen ñaar ci xikma yi. Benn, moom dafay protéger boppam. Deuxièmement, dafa war a convaincre nit ñi nga xamante ni daf leen war a convaincre ci diine l'islam. Mais troisième raison bi, troisième xikma bi tax Yàlla jox yonent yi mu'jiza mooy moom il faut mu dalal xelu njabootam. Loolu dinaa leen ci jox exemple bu gàtt. Benn bi gazwatu Badr la xewee. Dañoo préparé xeex bi ca guddi ga, seytaane di sot. Pa Moussa daf koy wax, doom ba sax ci sot la bokk. Dégg nga, seytaane di sot, fexe ba képp kuy ànd ak yonent bi di saxaaba rek, guddi googu da ngaa amee jane ba ca guddi ga. Te kenn ku ne xam ne la ci da ngay yeewu tayel te ndox amul mu ñu war a sangoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def kéemtaan, tàllal ay loxoom, ndox may ball, saxaaba yépp sangu, seen yaram nekkaat en forme, ñu mën a xeex gañe ji xeex ba. Loolu daf leen di sécuriser, daf leen di assurer pour ñu xam ni kat ñun kii ñu àndal ndakate mooy waaji. Mais boobu bu leelu xewoon te yonent bi defu ko, saxaaba yi dañuy découragé, dañ naan ñun kii moom est-ce que li muy woote dëgg la ci moom? Kon pour tey daa di assurer ay compagnons am tax na Yàlla jox ko mu'jiza. Waaye beneen nu mu tudd xare bu ñuy wax Xunayn bi, xeer guerre ba tàngee, ñu jekk ba mu yàgg, attaque yi jullit yi rek, rey ya commencé bari, gaa ñi commencé reculer. Yonent bi dafa taxaw seen kanam, jël responsabilité am, daan bu leen taw, jël ay xeer, xeer bu ne mu jàng ca lam cay jàng sànni. Xeer bu ci nekk avant muy dem, xeer bi ci boppam day sàbbal Yàlla, te bu demee du rey benn nit, ay nit ñu bari lay rey. Yéeféer yi commencé daanu di dee, jullit ñi seen xel commencé dalaat, ñu xam ni kat ndakate ñun kii ñuy àndal waaja la. Jox naa leen ñetti cause yi tax Yàlla jox yonent yi mu'jiza: pour se protéger lui-même, pour assurer, comment dire, pour convaincre nit ki nekk ci kanamam, mais aussi pour dalal xelu nit ñu ko àndal. Mais beneen point bi may dem doogu dugg ci bind bi mooy mu'jiza yi dafay ànd ak li ñuy wax maanaam da Yàlla day fexe ba yonent bi dafay défier xeetam. Maanaam yonent bi nga xamante ne moom la Yàlla di jox mu'jiza. Nañ dem ci yonent Yàlla Muusa. Jamono boobu la fa xew mooy sixr moo fa xewoon, njabar. Yàlla fexe ba jox ko kéemtaan goo xamante ni moom bu tiimee tabaarakallaahu bant bi, bu jëlee bant bi bu ko sànnee, fa alqiya asaahu fa iza hiya su'baanun mubiin. Ñoom li ñuy mën a njabar mën a njabar, moom bu sànnee aw yetam rek mu soppeeku doon jaan. Su ko defee xeet ya duñ xam luñ mën a def, te lim def kenn mënatu koo def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di yebal, Daf ko fekk ci société boo xamante ni boobu ce qu'on appelle la communication moo nekkoon buzz ca dëkk ba. Ku la dàq woy, dàq laa wax wax ju neex rek, moo la ëpp buzz. Yàlla pour mu wax yonent bi, pour mu mën leen a défier, dafa ñëw jox ko jawaamiul kalim, muy alquran. Bu waxee ñëpp we dem. Loolu mi ngi ci biir bind bi, jarul ñu koy sori. Su ko defee, fa tabarakallahu, maam mi ngi nii: wal mujizaatu lahu taadaaduha abathun michaaru lichaari lam yudrak walam yusami. Nee na wal mujizaatu, xeeti mujiza, xeeti kéemtaan ya nga xam ni lahu ñen la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taadaaduha baril ak limam, abathun am pola wala abathun ay caaxaan la. Ñu mel ni maam dañu ko: ah, lu tax nga wax loolu? Mu ni michaaru lichaari, fukkeelu fukkeel ba, lam yudrak, peegee sunu ko, peegee su ko wala deesu ko peeg, wala nga ne lam yudrak jotee su ko, wala yu sami tey sàkkoo fu ko. Su ko defee wal mujizaat lahu, mujiza yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taadaaduha, jéem koo lim, bi qasdil xasri, maanaam jéem a lim lim bi ba ni taala. Nee na loolu abasun am pola. Cheikh Seydi Hadj Malick ku mën a jàngaleel, gis nga lu tubaab naan le degré des mots, maanaam jàngalekat dañ lay wax booy bind texte da ngaa war a fexe ba baat bu nekk am na fu mu war a jekk. Gis nga Haaruna mi bi mu sañcee ba pare, jëlul kap teg ko ci kaw sañce bi, bu boobaa day yàq programme bi. Am na moo yoo xam ne boo ko inséré ci biir texte bi te du place am rek, da ngay yàq texte bi. Moo tax mu jël baatu abathun, et pourtant bu tegoon baatu laibun, yaa imam, waznu bi du daanu, dina baax, mais da ko faa bàyyi. Xam nga lan la bëgg a jàngale? Parce que hunaaka farq bayna laib wal abath. Abath mooy po moo xamante ne amalu la benn njariñ. Xale bi toog malentaan bu ko romb ma rey ko, lu mu ko jëriñ? Mais xale bi dem ca terrain ba, takk ay dàllam di football, muy njaq mi ngi defaale sport, comprendre? Boobu mooy laib, mooy po moo xamante ne amal na la njariñ. Abas nag mooy lu la amaleen njariñ. Cheikh Seydi Hadj Malick daan ni kon toog fii daan ni da ngay jéem a yow tagg njàngaleem yonent bi, da ngay jéem a lim mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu am polo, du la amal benn njariñ, bàyyi ko. Mu ne michaaru lichaari, fukkeelu fukkeel ba, mooy un dixième du dixième ci tubaab. Buñ koy misaal mooy bu doon mu'jizaat yi 10 saam la, fukkeelu saam ba buñ ko jëlee saamaat ko 10 yoon, benn cër ba, ñu ni ko maam loo wax? Mu ni lam yu rak deesu ko peeg, wala yu sami tey deesu ko sàkku. Su ko defee nag baat yi michaarul ishaar yi, arab yi dañuy wax ni michaarul ishaar yi juz'un dailun ay qalilun min majmu'i shay. Mais nag boo déggee ñu ni michaaru michaar rek, michaarul ishaar rek mooy benn partie la bu ndaw ci benn ensemble bu rëy, ñu jël ci benn partie bu tuuti pour mu représenter ko. Moo tax ñu ne wa min annaaxiya albalaagiya qad yustaamalu altaabir lilmubaalaga fi alqilla alshadida bi maana shay'un yasirun jiddan la yakaadu yuzkar. Moo tax ci côté balaaga bu ñu waxee michaarul i'shaar rek, mooy benn expression la boo xamante ne dañ koy utiliser pour wane ni mbir mi ñi li ñuy tuuti lu tuuti la par rapport ak li ñu bëgg a lim. Dégg nga? Waaye nag mbokk yi, lam yudrak wala muy sami, boo ko bëggee dégg mooy gis nga kéemtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lépp xamuñu ko, tuuti lañ ca xam, mais lañ ca xam yépp it waxuñu lépp, binduñu lépp. Kon xanaa mooy kon mbir maa ngi gën di néew. Moo tax maam ni, moo tax bayit bi nag di bayit bu garaaw. Maam ni jiimul uluufi li haadil xalqi mujidatan, amma alquranu fa qaalu fihi abdullah. Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na jiimul uluufi, ñett ngay wax ci ay junni. Loolu adat la, lim la. Lim foo ko tege ci arab rek dafay soxla tamyiz. Moo tax boo koy firi tamyiz ba ngay jël, da nga naan jiimul uluufi, ñetti ci ay junni. Ñu ne leen looy lim? Nga ni mujizatan, ay kéemtaan laa wax, li haadil xalqi, neen la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moo gindi jàmm. Sëriñ Mansour ci borom daara ji daal na satar bi boo ko bëggee dégg da ngay taxaw daat fay yokk xayral quran. Nee na 3000 kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, te 3000 yooyu na nga yëg ne alquran bokku ci. Maa la ko wax de. Mun nag amma alquranu fa qaalu fihi abdulami. Mu ne amma alquranu, ndaal alquran nag moom, fa.
Fa qaalu, boroom wax xam-xam yi ahlu siira wax nañ ni fii nekk na ci alquran addu lami limu 70. 70 mooy lan? Laam 30 la, miim 40 la. Kon ngeen gis ni première lim bi, jiim 3000 bi ak lami bi yëpp, Cheikh Seydi El Hadji Malick mi ngi def li ñuy wax xisaabul jummal. Xisaabul jummal mooy day jël valeur numérique gu lettre arabe yi, benn bu nekk valeur numérique bi muy représenté, mu jël koo mën a compter pour mën a woy woyam. Muy lu yéeme nag. Moo tax buñ la koy jàngat dañuy wax abajada, hawaza, xataya, ainsi de suite, di la ko compter noonu ci nga koy mën a xamee ba xaraf boo romb mën a xam ni lii ñaata la. Mais bu boobaa yow pour nga calculer, il faut ngay def calcul. École Cheikh Seydi El Hadji Malick génneel la méthode boo xamante ne dañ lay jàngal calcul mental. Boo gisee mag ñi buñ ne lee tur Yàlla sàngam tàngam lay tollool, nga ni waa man kii lii da koo mokkal wala moom xalaatul, fekk méthode boobu lañ ko jàngal. École Cheikh Seydi El Hadji Malick mooy jàngale loolu. Ñu ngi koy jàngalee ci ay xasun, bakarun, jalasun, damatun, hënëthun, wasaxun, zaadun, xafadun, tadaxun. Muy système bu yéeme, parce que xam nga fee da ngay commencé abajada hawaza xata di compter. Fii dañ naan la 1, 10, 100 000 ay xasun, bakarun 2, 20, 200, jalasun 3, 30, 300. Gis nga boo ko mokkalee ba mu jeex, baat bu taxaw sa kanam ci une minute nga calculer ko. Calcul mental lañ lay jàngal foofu. Am na yeneen tabaarakallah mbir yu nekk, waaye yooyu domaine ñoom Ahmad, Imam Ahmad la, kenn mënu koo wax fii ci mbooloo mi. Su ko defee nag mbokk yi, ci sama biir gëstu damaa daj loo xamante ne xam naa waa daara ji après dinañ ci toogi jataay. Ama alquraanu fa qaalu fihi addu lami, maanaam alquran am na 70 000 mujiza, miracle. Ci sama biir gëstu ma jot ñu ni bii am na ñu ni alquran kese représente, bu doon maanaam mujiza yonent bi ay kéemtaanam 100% la, jëmmi alquran kese représente les 70%. Beneen mujiza boo mën a wax lu mu rëy rëy, jàppal ni ci biir 30% yi la nekk. Yéen a ngi bàyyi xel loolu. Après xam naa ne waa daara ji tabaarakallah loolu perspective la bu ñu ubbi rek boo xamante ne waa daara ji dinañ ci yaatal. Waaye kafal quraanu alladi yaxdu bihi alfusaxaau lusnu fi bakamin walbahti wassamami. Cheikh Seydi Hadj Malick ni kafa doy na sëkk alquraanu, alquran doy na sëkk mujizatan lin nabi sallallahu alayhi wa sallam, kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun la alquran rek ci mujiza yonent bi la wax, nee na loolu ak jaratul ñuy lim, alquran rek doy na sëkk. Alquran mi nga xam ni allazi, alquran mi nga xam ni yaxdu ay yasiiru dina mujj, dégg nga, alfusaxa waay fasaaxa ya, waay fecceeku làmmiñ ya, allusunu ñay way leer di làmmiñ, wala nga ni allusunu ñay way dag ji la, ñay way dog ji la, ña nga xamante ni seen la dog na. Waa daara ji xam nañ li may wax. Maanaam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafay nettale ni Serigne nu mu tuddati, Serigne am ba ko jàngal, Serigne Alioune Guèye, jërëjëf, daf leen daan wax ni yéen a ma gën a dogug la, waaye maa leen raw. Dogug la mooy nga am làmmiñ wu leer, am fasaaxa. Moo tax baatu allusunu bi su la neexee nga firee ko ñay way dog ji la. Ñooñu mujj nañ fii bakamin ci luu wal bëxti ak kukum wasamami ak meegeerlu. Dem nañ mujj ji fii bakamin luu nañ, mënatuñoo wax, wal bëxti ànd nañoo ak jaxasoo ba nga xamante ni buñ gisee alquran dañuy jaaxle, wasamami, mais bu alquran a addoo ñoom mënatuñoo wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi bu daan toog di communiquer nii ma toog ne gis nga nii ñu jataayee nii, li ci gën a bari jataay yonent bi noonu la daan demee sallallahu alayhi wasallam. Mais bu musaan di toog da ngay gis benn yéefar boo xam day làqatu ñëw ci mbooloo mi, bàyyi léppam def attention jàkkaarloog yonent bi, yonent bi di génne kaddu alquran yi ak ay xadiis, wax ja na muy neexe ci moom ak wax ja na muy leere. Dañuy mujj ñoom dañuy maanaam ñoom luñ mën a communiquer dañuy mujj jommi, dañuy mujj jaaxle, dañuy mujj tabaarakallahu dootoo xam lu ñuy def ngir neexaayu alquranul karim. Moo tax mu ne alquran doy na mu'jiza, waaye wax na dëgg. Su ko defee nag foofu war nañ faa leeral bonn point. Alquran lu tax ñu tummee ko alquran? Summiya alquran ay li qar'ihi, ay li jam'ihi, li jam'ihi ulum al awwalina wal axirin Wal axirin wa ma la yaalamuhu illa Allah. Téere dañuy wax ni baatu alquran mi ngi jugee ci xarqu bii firi jam, dajale. Mu ni parce que alquran dafa dajale xam-xamu ñu njëkk ñaak ñu mujj ña, ak xam-xam boo xamante ne kenn peegu ko ku dul jalla jalaaluhu, moom rek ko peeg. Moo tax ñu tuddee ko alquran. Moo tax mu ne alquran rek kon doy na kéemtaan. Moo tax woykat ba ni huwa alkitaabu allazi man qaama yaqra'uhu ka annama xaataba arrahmana bil kalim. Alquran mooy seul téere boo xamante ne boo taajee alquran di ko jàkk, nee na bul sikki sàkke ne yaa ngi dialogue ak sa borom, ndax xeetu kalaama yi nga xamante ne moo nekk ci biir alquran. Waaye wa uxkimat fussilat ayatuhu kalimatuhu bihi insha allah. Kon na ko fi wa uxkimat fussilat ayatuhu kalimatuhu bihi aara xaarat al axlaamu li suhumi. Wa uxkimat, xereñees nañu, fussilat, faram fàcce nañu, wala nga ni faasale nañu. Da nga naan wa uxkimat, xereñeef nañu, ayatuhu, ayay alquran. Comme que temps bi dafa rapide, waa daara ngeen xam ni wa uxkimat min xaytu binya, maanaam baati alquran ni ko Yàlla composé mot par mot, ba phrase bu daanu du am contradiction, du am leen lu ko nit mën a daane. Loolu mooy wa uxkimat. Waaye wa fussilat, faram fàcce nañu, min xaytul bayaan, ci leeral alquran, kalimaatuhu, baati alquran, ba nga xamante ni bu alquran àddoo, qaayida bu mu teg kenn dootul laajaat. Waaye xaarati, gëlëm na, al axlaamu, xel yi, li suhumi, ñeel waay wéll ña, li tubaab naan les doués d'intelligence, alquran moo leen gëlëmloo bihi, ci alquran. Waaye la ci gën a neex na, wakaana, nekk na moom alquran, xulqa nabiyillahi, di jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laysa lahu, déddi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lahu ji dooni laysa lahu, déddi ko ñeel kase, parce que arab yi dañuy wax ni innama ju'ila damiru lil iqtisaar. Damir boo ko gisee ci texte wooy rek, dañoo bëgg a résumé. Mais yee bu bindkat bi résumé, yow waxkat bi ngay résumé, fu kàddu gi leere? Du leer mukk. Moo tax yow damir bi da nga ko war a firi. Moo tax da nga naan wa kaana xulqa nabiyillahi laysa lahu, déddi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xulqun, benn jikko ci waxu budul alquran. Loolee moo tax mooy faaw sababu bi ci kanam fa sababu loolee nga xamante ne yonent bi amul benn jikko bu mu doon jikkoo bu dul alquran. Faaxa la gétte, gétt mooy féete kaw, alkulla, ñëpp, fil karami, ci tedd nga. Bayit bi ma résumé leen ko rek ci ñetti baat. Tubaab bi dañuy wax ni diine da nga koy mën a tënk ci ñetti baat: révélation, incarnation, transmission. Révélation, Yàlla mooy joxe wax yu, mais wax yu bu ñëwee, il faut que mu am incarné ko. Ku ko incarné mooy incarnation. Ki ko incarné mu mat ko sëkk, nga xamante ne bu doon mbubb la, bi mu ko nattee manqué wul, yéesul, ëppul, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Sama benn professeur bu ñuy wax maam Ousmane Ndiaye dafay wax ni loolu boo ko bëggee dégg, Yàlla scénariste la, alquran scénario la. Ku ni scénario ni scénariste la, soxla nga acteur. Acteur ba joué film nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag révélation bu amee, il faut que mu am ku ko incarné. Bu mu ko incarné, ci la transmission mën a am, parce que incarné gi yonent bi incarné alquran moo tax ñu mën fee dajewaat di waxtaane yonent bi ba tey jii nii. Bu du woon ak loolu, transmission bi du mën a jàll. Xaali daa yàkkamti, nañ dem. Mu ni wujuhu ijaazihi ayat muaaridahu wa amru lijaazi faatu jaa min alxakami. Nee na wujuhu ijaazihi, ay anamik lottaluk alquran. Ma waxaat leen ko, damir yi dañ ko war di firi. Ayat, lottal nañu, muaaridahu, ñay gaaralanteeg alquran. Muaarid mooy contestataire. Contestataire ñoo nga xam dañuy contesté fu ñu toll, ñooñu alquran moo leen nottal. Wa amru lijaazi, lamaruk lottal ga, faatu mooy faatu. Su ko defee wa amru lijaazi, da nga xam ni mubtada la, faatu ju mooy xabar ji. Su ko defee da nga naan wa amru lijaazi, lamaruk lottal ga, faatu mooy faatu ba Yàlla tudd ci biir alquran: faatu bi xadiisin mislihi, faatu bi ashrin suwarin, bi ashri suwarin min mislihi. Yooyu yëpp tabaarakallahu mi ngi ci. Waaye nag faatu boobu jaa dikk na minal xakami, jugee ci Yàlla mi nga xamante ne lu ci nekk fa mu war a tegu la koy teg. Alxakim mooy koo xamante ne yadau kulla shay'in fi mahalihi. Kon moom fa tabaarakallahu noonu nga koy firé. Waaye foofu imaam daa yàkkamte ndeysaan. Mu ni innal mamaata wa maxya albadri marhamatun amaatana allahu fi hadiyi rida alkarami. Bayit bi boo ko bëggee firi, da nga naan inna mamaatal badri marhamatun, delluwaat ginnaaw daan ni inna maxyal badri marhamatun. Su ko defee da nga naan innal mamaata, génn àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna mamaatal badri, génn àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ñuy mi nduróole ak weer, Loolu marxamatun yërmande la, da nga fay teg baatu raxma rek, waaye marxama boo fa taxawoon day yor wësnu manfaa, mooy luy bijji jariñ, détail yooyu du fi xaj. Dégg nga mu ni nag mu ñaan daal ni amaatana Allahu, Yàlla nañu Yàlla faat fi hadiyi rida, dégg nga, ay fi tariqi rida, ci yoonu aji gërëm kañu gërëm. Su ko defee foofu dafay am taqdiri inda Allahi, fa Yàlla, kañu gërëm ca Yàlla, alkarimi kay aji tedd. Mu mel ni xam nga Cheikh Seydi El Hadji Malick, la ma sama benn ustaas doon wax, ustaas Mbay Jóob, ba ñu doon jàngal muqaddima, daf ñu doon wax naan muqaddima bàyyiwul lu ndaw di laaj, waaye Cheikh Seydi El Hadji Malick timit ci xilaasam bi bàyyiwu ci lu ndaw di laaj. Mu mel ni dañu ko ni ñun mën nañoo comprendre ni dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci ñun, parce que buy dund dina toog di ñu orienté, di ñu naan qaala Allahu, di ñu jàngal ñuy xam, kon loolu jëmmi yërmande la. Waaye am na beneen aaya: maa kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim wa maa kaana Allahu muadibahum wa hum yastaghfirun. Tabarak la mi ngi daanu. Mu mel ni dañ ko ni kon loolu mën nañ koo comprendre, waaye génn àdduna ak yonent bi nan la mën a nekk yërmande ci ñun? Mu ni tubaanu amaluna yowma alxamiisi lahu wa yowma lisnaini fi istigfaari dul jurami. Mu ni tubaanu, def nañu gaaral, maanaam dinañ présenté amaluna, ay soxaifu amalina, suñuy jëf, suñu carnet jëf dinañ ko présenté. Kan lañ koy présenté? Lahu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu ban bis la? Mu ni yowmal xamiisi, bisu ajjuma, wa yowmal isnaini, ak bisu altine. Su ko defee foofu da ngay taxaw, dossier yi ñëw la ca baax, yonent bi sant Yàlla, daan ne Yàlla Haaruna mii nga xamante ne indi na ma ay dossiers yu baax, Yàlla nga nangu ay mbiram. Mais ki nga xamante ne dafa doy waar, ay safaan la indi, nga xam ne nga ne nag fi istixfaari jul jurami, ay xaala kaw nii mustaxfiran lil mujrimin. Mooy kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp dossier bu ñu ko présenté te mu xool ni xeetam la, te xeet wa gis na ni mi ngi defi bàkkaar, su ko defee ñun la kon nag yonent bi daal lay jéggalu. Su ko defee mbokk yi, fa tabarakallahu, xam naa ni foofu la ñuy daaneele kàddu gi. Macha Allahu, di wax rek lépp lu ci jóg ngeen xam ne ñun la. Fa tabarakallahu, lii daal mooy li ñu doon jéem ci commission bi. Fa tabarakallahu, ñu ngi jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jazakumullahu Baye Bachir. Xam naa njëkkanteeg temps bi rek, nde lépp lu fi jaar.